Suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu ak te di leen baal, di bëggee ñuy suivre sur www.inforewmi.com. Tey nag ñu ñëw Tëngéej, ñëw seet si un champion, xale boo xamante ni espoir la, xale boo xamante ni dafa bëri ak ay moromam. Tey ba instant bi ñuy wax ak yow, muy préparé beneen combat pour déwén. Mu nekk xale boo xamante ni duñ ko présenté kenn ci Tëngéej, muy Gamou Gueye. Gamou Gueye, écurie Lebougui gi. Tey moom lañ seet si. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay siyaar, maa lay fay bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant ñiy jàppale ñëpp, di sant waa Tëngéej gépp ak képp kuy bëggee Gamou Gueye, di sant ñëpp ak suma grand yi nga xamante ni dañ may jàppale, ku si man ni ay Idda, ak samay entraîneur Pa Forman, Papa Yadda, ak Laay Boxeur, ak Mata Eze, ak Bolo, ak Habib, ak Seydina, ñëpp maa ngi sant ñëpp ah ñi may jàppale. Di leen nuyu yéen tamit bu baax ah.
Te buñ doon wax kan mooy Gamou Gueye, loo ñuy wax?
Gamou Gueye, Gamou Gueye benn xale la bu dëkk Tëngéej, xam nga, di jàng bëre, àndax ay magam, ay amaneex, ay doomu dàngu, ay limousine, ñëpp topp seen ginnaaw. Buñ ko waxee mu defal lii, mu def lii, buñ ko waxee bàyyi lii, mu bàyyi lii. Ah, kooku mooy Gamou Gueye. Man Jokkul, Jokkul laa juddoo, ah, Jokkul.
Jàng école?
Man ah, jàng naa école kañ kala quatrième.
Primaire.
Waaw, quatrième, waaw. Waaw laa bàyyi, waaw. La moo ko daan yàq man, la moo yàq sama jàng? Waaw, suma jàng dara yàqu ko. Waaw, dama liwul rek. Waaw, aayuma si woon quoi, moo tax ma teel see génne. Waaw, aayuma woon si jàng moo tax.
Ba nga bàyyee école, da nga am métier wala ci lan nga nekkoon?
Waaw, ma bàyyee école dama am métier, maçon laay liggéey. Waaw, maçon laay liggéey ba léegi, dama koy liggéey. Waaw, maçon ba, waaw, ba léegi nii sax dama koy liggéey. Waaw, fan yii laa xaw a arrêté tuuti nii rek, mais damay liggéey maçon, waaw.
Lan moo la inspiré ba nga dugg ci làmb?
Man la moom inspiré ba ma dugg si làmb, nga ñun fii lañ dëkk si taatu géej gi, te dañ ñëw fekk suñuy mag di bëre, ñoom ama neex, ñu di ñu supporter, di ànd ak ñoom, xam nga, ba Yàlla def ñu bëgg a làmba. Après ñu ñëw di ànd ak ñoom, di dem entraînement ba nii ñu si duggee nii, ah.
En général, booy dugg ci làmb, da ngay gis sa papa ak sa yaay duñ ko nangu, mais yow sa dugg ci làmb yomboon na ci yow?
Non, yombul woon de. Bu ma daan dem mbapat nii, bu ma demee bëri ji nii, kon mbapati koñ yi nii, bu ma ñëwee après daa am sama benn kër copain bu may finaan. Léegi bu ma xëyee dem liggéeyi, après bu ma wàccee laay duggaat kër ga. Ah, sama mère dama ko daan kiiwaale quoi, bugg ko woon noonu, ah, bugg ko woon noonu quoi. Mais après suma ay grand, ay ñu si ma ne Ousmane Diop tam dëkk Jokkul, Ousmane Diop tamuy liggéey tailleur, moom moo daan ñëw daan wax ak moom, ay Aliou Boy ak yeneen grand, ay yeneen grand, ba nii mu wàccee ba mu commencé bëre noonu, bërentu noonu ba ñëw si écurie Lebu gi, commencé bëre nag, waaw.
Sa mbapat fan nga toj?
Kala man? Non, man moom dama lay wax sama dëgg moom, man ay mbapati koñ laa daan bëre. Waaw, mbapati koñ moom laa daan bëre. Kon ay Barñi, ay Mbaawaax, ay Caare yooyu noonu laa daan bëre. Waaw, mais ay kon ay ndef la nga wax yii nii, li ma si bëre moom bariwul quoi.
Ndax lan te foofu instant bii nii gars yi ne loolu moo lay def mbër, yow mbapatu koñ toog nga bëre, kon tojoo mbapati?
Déedéet, tojuma mbapati de, tojuma mbapati de. Roi des arènes bi daa toj mbapati.
Ah, mais man de waxuma loolu, yéen Gamou Gueye tojoo mbapati.
Toju.
Modou Lo de mooy roi des arènes.
Waaw, mooy roi des arènes. Ah, Modou Lo, waaw, mooy roi des arènes.
Léegi tax na roi des arènes tojul mbapati, Modou Lo mbapatam mbapat ba sonn.
Modou Lo daa mbapat mbapat ba sonn. Waaw, mbapat na mbapat ba sonn. Waaw, mbapatu koñ la mbapat kon nun rek, waaw.
Koñ moom tojoo fenn ko.
Man tojuma fen de, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Gars yi xam ne ma rek.
Pour yi ñuy suivre sur www.inforewmi.com, tey ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye bu Lébu gi. Mbër, lutte avec frappe, ban année nga ci dugg?
Lutte avec frappe 2010 ah laa si dugg.
Nga def ñaata combat?
Ma def 13 combats, ñaari défaite, 11 victoire.
Waaw, déggal kii.
Mais mbër, sa palmarès dafa riche.
Ah, seetaanoo ma yow.
Man xawma seetaan naa la wala seetaanuma la, sa palmarès dafa riche.
Mais sant Yàlla rek, damay ñaan Yàlla na gën a yokku rek.
Sa premier combat yaa
Sama premier combat, maa bàyyi ma njoon numéro 2.
Bu caare.
Bu caare, waaw. Beneen bi, waaw, am na beneen, waaw, ñaa waaw.
Ko tëggoon combat boobu?
Paala, Papa Paala moo ko tëggoon, maa ngi koy nuyu bu baax, Paala Menga. Waaw, ñun suñuy combat yu njëkk yi moom moo ko tëgg. Ñaar lañ ma fayoon? 100 000 lañ ma fayoon, ah.
Sa premier combat lutte avec frappe, gars yëpp doon ko rêvé, ñu fay la ci 100 000. Buñ la fayee 100 000 ne sa premier combat Gamou Gueye day génn tere day bu loolu lu mu def ci yow?
Waaw, mais man biñ ma liwee combat, biñ ma joxee combat, sama premier combat, dama kontaan. Buñ ma fayuloon sax damay bëre. Instant bëgg naa bëre moo tax. Waaw, bëgg naa bëre boobu, maa ngi bëgg a bëre bu baax. Waaw, buñ ma fayuloon sax damay bëre. Ma bëre si daan, waaw, ma bëre daan. Sama deuxième combat, maax kii noo tuddati, maax Boy Niang numéro 2 bu nekkoon écurie Boy Niang, waaw, ma bëre daan, waaw.
Sa ban combat nga sentir ne instant bii nag jug jot na, bokk naa ci champion yi, sa ban combat?
Ban combat? Sama combat ak Pam Doy, waaw.
Ok, yàgg Pam Ndoye bëri ngeen. Combat boobu nu mu demee?
Maa Pam Doy bëri nañ combat bu neex, combat bu métti. Xam nga moom jàmbaar la quoi. Ah, combat boobu après ma si jógee xam naa ne man mën naa nekk champion. Waaw, maa ko daan, waaw. Ma bëree kii Baye Ndiaga.
Baye Ndiaga meen bu yëmbal.
Waaw, ma bëree Baye Ndiaga daan ko, waaw. Après ma bëree Baye Ndiaga, ma bëree Guy gi 2 bu Kër Massar. Waaw, après ma bëree moom daan ko. Après ma bëree Tafaaleer. Waaw, ma bëree Tafaaleer daan ko. Après si laa bëree Modja, Modja daan ma. Waaw, après sa beneen année ba ma am problème mu combat, ma année balance.
Avant ngay ñëw sa année blanche bi, sa combat ak Modja ba nga koy gi, ñu bari nag, et pourtant ñu bari dañoo waxoon, mais gaaw nga de.
Ah, combat boobu dañ ci am betteel rek moo tax.
Ok, mosoo woon yaakaar ni Modja dina daan parce que fi mu jógee woon.
Waaw, mosuma kaa yaakaar. Ah, mais moom mosuma yaakaar ne moom man na maa daan quoi. Non, moom champion la, ndaanaan la, xam nga. Mais man dama gëmoon na rek man maa ko mën. Ah, ma ñëw combat bi, Yàlla def mu daan ma.
Te ñu bari nag Modja fi mu jógee moom moo taxoon ñu bari ne jox la favori.
Waaw, moom daa jógoon si ñaari défaite, man ma jóge si sept victoire, ma jóge si sept victoire, après ma ñëw mu daan ma. Mais ma di sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Bu nga jógee ci Modja nga def année blanche.
Waaw, ma def année blanche, waaw.
Lan moo taxoon nga def année blanche ak un jeune comme toi am comme avenir ci làmb, te mbëri ku dégg micro mu ne la jox ma Gamou Gueye?
Ah, man dama amoon problème adversaire. Gars yi dañuy wax rek, gars yi mën nañ ne si télé bi nii di la laaj, mais buñ la laajee nii, koo si dem seeti après du la jël. Koo si dem du la jël. Looloo tax gars yi dañuy wax rek, gars yi dañuy simba rek. Am na ñoo xamante ni benn instant mooy loolu, ah, duñ la jël.
Nga def année blanche, nga am si ban jàngat?
Ma am année, ma def année blanche, waaw, ma sant si Yàlla rek, yaaxaluma dara, man ab xale bu ndaw laa. Ma def année blanche, bu ma xëyee dem liggéey sama métier, bu ma wàccee dem entraînement. Noonu laa ko jàppoo woon ba Yàlla indiwaat combat. Bu indee combat, après ma arrêté liggéey bi. Ma jógee si année blanche, maa qualifié. Waaw, maa qualifié deux la woon.
Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu rëy, mais ñu bari dañ la joxoon favori. Yow, pourquoi suy bëri rek gars yi jox la favori? Lan mooy si secret?
Kala man waaye yow déggal Fatima mi, gars yi lañuy jox favori, man nga joxuma favori de.
Macha Allah, da nga mën a bëre.
Kala man, waaw, nun fii lan dëkk, Tëngéej lan dëkk, si booru géej gi lan dëkk, te ay lébu lan quoi. Waaw, buñ góorgóorloo tuuti rek mën nañ nekk ay mbër, waaw.
Kon instant bi doo mbër ba léegi?
Man newaguma mbër de. Pour ma nekk mbër, foog ma dem ba toll fii Balla Gaye toll ak Modou Lo, ay Gris Bordeaux, ay Ama Baldé, ay Ama Neex. Foog ma toll foofu soog a nekk mbër. Waaw, tant que tollu ma foofu du ma mbër. Instant bi du ma mbër de, damay jàng bëre, waaw.
Ñu ñëw sa combat ak Coly Faye, préparation bi ni mu demee woon?
Sama combat ak Coly Faye moom, préparation yu métti lañ ko doon préparé. Maa moom daan nañ bokk sax entraînement. Maa dañ daan bokk fi ñu daan entraînement yi, daan ñëw.
Après buñ man maa ngi fa daan jiit nag, mais bu ñu ñëwee ñu nuyonte, après ñu jàdd dem entraînement. Man mi noo war a bëre, wóor na Yàlla, loolu du dara, loolu du dara. Ñoom da daan def groupe boobu, maa sama copain bi ñoo àndal, sama boy bi bay ñëwee fekk ñu foofu, ñun nuyu ñu, ma fay ñu, après ñu commencé entraîner. Ñu paree, ñoom bay paree dem, man booy paree dem, ku pare rek dem. Noonu entraînement si entraînement yu métti. Xam nga moom champion la, te moom daa bëri cëfër cëfër.
Di ko neexal naan ay moom champion.
Non, champion la. Ah mais noonu la, noonu la. Moom bu ma daanoon sax noonu lay def. Champion la de, moo tax waaw. Ah waaw, ñu bëre bëre bu neex. Waaw, ñu bëre bëre bu neex, Yàlla def ma daan. Ma di sant bu Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla na yokku. Xam nga, di ñaan Yàlla na yokku ay victoire, victoire topp si, waaw.
Nga jóge ci Coly Faye dem fan?
Ma jóge ci Coly Faye, ma jóge ci Coly Faye, ñu jox ma soxalee ma jox.
Gamou Gueye, ñu bari ne Gamou Gueye day xaru, mais Gamou Gueye Sokh barki dem mooy jaay ni mu def naan di faal Sokh kalaaf bi gisoo ko bu dee ay yow dugg say kaaw grand, ay ñoom doomu dangu, xam nga, ay ñoom kii, comment dire, ñoom Ramdaan, mais Gamou Gueye da ngay xaru.
Ay mobile. Waaw, mais noonu la làmb, noonu la. Avant Sokh la ma doon ma jël ga combat bi, ñu ñaar ñëpp a ko soxlaa.
Yow yaa ko choisir?
Déedéet.
Ñu bari nañ combat bi, événement bi mu santeel moom moo tax tabaski veille tabaski.
Veille tabaski, man ma yor ay xar, nga ne maan ay veille tabaski, man aw ma soxla de, man aw ma soxlay tabaski de. Waaw, man yor naa ay xar de, man aw ma problème de, aw ma problème de. Kon loolu moom lañ koy wax.
Nga ne?
Ah, moom loolu moom lañ koy wax. Waaw, man ay loolu taxul ma jël avance bi de. Combat bi moom moo ko bëgg, man ma bëgg ko, amateur yi bëgg ko. Ñeneen nekk fi. Waaw, déggoo ma, ma ne déggoo, dam ne la moom combat bi moom da ko bëgg, man ma bëgg ko, amateur yi bëgg ko, promoteur bi bëgg ko, moo tax combat bi taxaw. Sikki saax Sokh kañ bu fekkee dama koy jël di sikki saak, kon man damaa bañ a bëre. Ah, ñi mu daan moom. Waaw, léegi man ñan laa daan? Yow laa koy laaj. Ak kan? Ak kan? Ak kan? Sokh ñi mu daan rek laa daan. Sokh ay champion la daan, man tamit ay champion laa daan, waaw. Avance événement, avance bi ñëwul suñuy loxo sax, avance baa ngi fi la gars yi bàyyi. Waaw, avance bi ñëwagul fii sax, billaahi.
Mën nañoo wax ni pour une première fois Gamou Gueye mi ngi soog a jël kii am naataango, duñ ne sax mi ngi soog a jël naataangoom, parce que bëri nga fekk moo jël, bëri fekk ñu baree bari bari.
Dafa leer, waaw.
Nga jël Sokh ndax fi mu nekk, dimension bi mu nekk, poids lourd la. Poids lourd la, tey nga choisir poids lourd, est-ce que loolu doo ci am benn kii difficulté?
Difficulté? Non, man moom damay ñaan Yàlla combat boobu noonu naa am jàmm, moom mu am jàmm. Xam nga, Yàlla kàntal nu, dooleel nu, nu jàpp ka daan ko bu soobee Yàlla.
Dégg nga jëw bi la gars yi jëw?
Waaw, dégguma ko de.
Ñu ne Gamou Gueye day xaru.
Waaw, loolu dégg naa ko. Waaw, dégg naa ñu ne Gamou Gueye day xaru, Sokh daa diis. Waaw, léegi làmba ji bu fekkee yow lu diis nga jël ko teggi ko dem xool lu nooy, kañ ngay dem si kaw? Ah, boo bëggee làmba ji, boo bëggee avancer, da ngay jël lu diis. Boo jëlee lu diis, boo si génnee nga mën a dem si kaw. Man loolu laa bëgg, moo tax ma jël ko, waaw.
Gëm nga ni combat bi du yomb?
Combat bi du yomb, mënul yomb. Ñaari gaynde kañ fu ñu daje moom du yomb. Gën maa lan?
Nekk gaynde.
Lan moo tax nga ne est-ce que Sokh gën maa nekk gaynde? Gaynde gu xiif. Ah, man de gaynde géej laa. Ah, gaynde géej, waaw. Combat bi, non, combat bi moom du ma ko si waxagul dara. Damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam rek, waaw.
Ci côté musique, lébu nga te gis nañ ne sooy bëree, sooy ñëw da ngay indi lu saf sàpp. Mës ngaa investir loo xam te lu ëpp sa cachet ci musique?
Kala man moom musique bi moom xaw ma si dara. Su may grand yi ñoo may dem di ma ñaanal, di si def seen xaalis ak yooyu noonu. Waaw, man moom xaw ma si dara quoi. Waaw, man day may indi rek na ma defal lii, defal lii, ma def ko, waaw.
Mës ngaa sentir ne dañu jàpp mystiquement sa combat?
Man de, man non, déedéet, masuma kaa sentir de.
Mës ngaa jàpp mbër mystiquement?
Man déedéet, masuma jàpp mbër mystiquement de.
Waaw.
Kon gëmoo mystique kon loolu?
Musique moo làmba ji ñoo ànda, làmba ak musique ñoo ànda. Ah, mais moom entraînement moo jiitu daal. Ah, man ay lan doom ah kala man am naa idole kañ champion yi xanaa. Ah, man ama ne suma idole la, Sococim suma idole la, doomu dangu sama idole la.
Tëngéej ji ngay ba ñu mer.
Limousine sama idole la. Waaw, mbëri Tëngéej yëpp sama idole la, waaw.
Ñu gis ci Tëngéej bariwul ay écurie, gis nañ leen sax ngeen di xaw a ànd tuuti, xaw a ànd. Est-ce que tey jarul ndax mbër yi fi nekk, parce que ñëpp yéenay ànd, ngeen def ko benn écurie, def ko l'union fait la force?
Waaw, Tëngéej defe naa ñetti écurie moo fi am, xaw ma ñaar, mais ñun ñëpp benn la. Daanaka mu ngi mel ni benn écurie la. Xam nga la moo tax ma ne daanaka mu ngi mel ni benn écurie la. Bu kenn xewlee, ñun ñëpp ay dajaloo nekk benn, di entraîner ndoo, di jàppa, di bàyyi. Xam nga ñun ñëpp benn lan, amul benn problème, waaw.
Kon yaa ngi xaar un jour roi des arènes génn fi?
Mu ñëw fii, feex ay 3 ans mu ñëw fii. Fu ma ko teg, doomu dàngu mu ngi fi, ama neex mu ngi fi, limousine.
Daa xeewi.
Ama neex man daa xeewi, dama lay dóor de. Xew ak Sococim, Sococim day ñibbi sa ñëw fii.
Sococim daa xeewi, moom mi ngi école de lutte Balla Gaye.
Waaw, mais Tëngéej la dëkk. Waaw, Tëngéej la dëkk, day ñibbise. Sococim, waaw, waa Tëngéej ko soxla.
Ndax mu am buzz tuuti sax, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko.
Waaw, bu ñëwee fi moom si lay gën quoi, si lay am buzz, mais fa la mu nekk ne du am buzz, foog mu ñibbise ñëw Tëngéej fii.
Le nouveau roi des arènes Modou Lo, nekk roi des arènes, ban message nga koy lancer en tant que rak, en tant que champion?
Modou Lo, waaw, Modou Lo dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, dañ koy ñaanal roi des arènes bi, Yàlla na ko jig, nekk njiglaayam. Xam nga mu Eumeu Sène nu di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla dafa tamit Yàlla na fi yem. Bu beneen ne bi amee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu lañ koy ñaanal. Ah, gëm naa succès. Ndegam gëm naa ko. Succès mooy lan? Ah.
Xam nga da nga xew, macha Allah. Da nga xew, da nga am buzz Tëngéej, doomu daangu sax yaa ko buzz.
Buzz de. Déedéet, man maa si ginnaaw laa toppa.
Mais Gamou Gueye da ngay nangoo, ndax fii Tëngéej boo nee Gamou Gueye ñëpp xam ne kii Gamou Gueye la. Da nga am buzz, da nga siiw, macha Allah. Mais est-ce que affaire boobu yaa ngi koy topp comme di saaf xale yi jigéen yi affaire yi?
Yàlla man yow fi nga ma fekkale nii la sax, moon nga maa fekk fële kër ga fële, moo ma fekkoon foofu nga may fekk si booy yi. Man si ña ginnaaw laa toppa. Sococim, ama neex, limousine, doomu dàngu, maama yaa, papa yàdda, ñoom ñëpp maa ngi seen ginnaaw laa toppa. Dégg nga ma?
Soo nekkul woon mbër, looy doon?
Man bu ma nekkuloon mbër, ab basketteur laay doon. Ah, basket dama neex. Waaw, man loolu am mbër loolu laay doon, basket laay def, waaw.
Lan mooy say projet?
Man projet, est-ce que du xari rek? Man xam naa si xari laay nekk rek chaque instant moom.
Kon yow da ngay kii, da ngay jaay xar, da ngay business.
Man waaw, man ab éleveur laa, ab éleveur laa. Ah, éleveur laa. Moo amul combat dem liggéey.
Gamou Gueye, am nga xaalis?
Aw ma xaalis de. Man déedéet, aw ma kër, suma kër papa laa nekk nii. Aw ma oto de, aw ma dara. Instant bi opporté gu ma dara. Ah, dama si amaguma si dara moo tax. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi xalaat combat bi ñu dégg Gamou Gueye dem étranger?
Moom laa bëgg instant bi, loolu laa bëgg, gars yi jàppale ma ma dem. Ah.
Mais gars yi ñu ngi yow signé woo contrat.
Signé naa contrat, waaw.
Kon xanaa doo dem.
Xanaa du ma dem, moom laa bëgg, ñaanal ma, bëgg naa ko de. Waaw, instant moom laa bëgg, sama gannaaw bi moom laa ko doon wax. Waaw, dem yokk doole tuuti. Ah.
Soq dem na moom.
Sox daa dem.
Soq dem na.
Ma doon woon si waali gi. Ma doon woon si waali gi korog.
Mi ci waali gi, mais soq dem na.
Kenn la dem. Kenn la dem.
Soq dem na, dem na démb, dem na démb.
Fa la dem.
Non, du ma ko wax.
Ah, baax na, man maa ngi fii, man moom mënaguma dem, moo mënee dem rek dem. Ah yaaw, Yàlla baax na, Yàlla na ko jig rek, man moom maa ngi. Ah waaw, baax na, man maa ngi fii sumay mbokka, bés bu ma mënee dem rek dem. Waaw, bëgg naa ko nag, mais bés bu ko Yàlla tuddee rek, incha Allah ma dem.
Am nga soxna?
Man déedéet.
Am nga gel?
Amoon naa, mais day ko maye.
Dañ laa trahir.
Waaw.
Kon léegi looy def nii? Da ngay wutiwaat.
Man non, déedéet, instant man maa ngi toog nii rek, waaw.
Instant bi amoo sox, amoo gel, amoo dara, da ngay kii rek ah.
Waaw, instant bi combat bi mooy sama gel, combat bi ñëw nii, waaw.
Da ngay tàggatoo.
Li may tàggatoo, waaw, di sant waa Tëngéej gépp, di sant waa Tëngéej bu baax, di wax combat bi seen combat la. Di sant waa Bawol tamit bu baax a baax a baax, di sant samay entraîneur, ah, ku si man ni Papa Yada ak Performance ak Laay Boxeur ak Matar Eze ak Babou Kalle ak Idi ak Bolo. Di sant samay grand yi nga xamante ne dañ may jàppale moo amee combat, ku si man ni Idda mi toog nii, ak sama ndijaay Habib, ak Ba Ibra Sané, Seydina, xam nga, ak Ali Ndiaye. Di sant tamit Paate Boy, xam nga, di sant waa Tëngéej gépp, di sant Baye Fall yi Tëngéej gépp, di ñaan Yàlla, yàlla na ma Yàlla may ndam si combat bi maa Sokh. Waaw, loolu amul problème. Ñaan Yàlla, yàlla na ma Yàlla may ndam si combat, yàlla na ma Yàlla may ndam si kaw si Sokh. Waaw, dina baax, incha Allahu rabbi, dina baax. Kon combat yi fi jaar rek. Non, combat yi fi jaar yombul. Waaw, yi fi jaar yombul, neex na, miti na. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Combat bu ma leeroon ne day yomba, du ma ko jël. Bu ma leeroon ne day yomba, du ma ko jël. Moom champion la, ndaanaan la. Pikine boo limee Eumeu Sène, lim Ama Baldé ak Boy Niang, moom nga siy teg. Waaw, moo tax foog ma jël ko. Ah non, taggu ma ka, mais wax sa baax ak morom wàññi sa baax quoi. Xam nga moom champion la, wóor na Yàlla champion la. Combat kii Boy Niang ak Lac de Guiers bi mu jeexee, maax moom ñoo taxaw si bunta bi. Ma ne ko: "Mbër, combat bi jël ko ñu bëre." Wóor na Yàlla, mu ne ma: "Combat bi dinaa ko jël ñu bëre." Ma ne ko: "Ñaa ñoo mën a mayante xaalis, jël combat bi ñu bëre." Ah, si beneen semaine bi si la combat bi taxaw. Ah, loolu amul problème, ñoo mën a mayante xaalis. Waaw, yow ay xale lan. Ah, merci, kontaan naa.